Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Bon, damay def benn vidéo bu ndaw di wax ci déguerpissement yi. Bon, maa ngi jéem a avertir at ministre de l'Intérieur quoi ci déguerpissement yi, parce que sénégalais mooy def loo xam ne looy def rek lu ne, surtout booy door a ñëw, dañ lay tàccu, di la tàccu, di la tàccu, di la bëmax. Bon, buñ fàtte, gis nga ñi gars yi di déguerpir marchand ambulant yeeg yooyu, c'est bien beau, no nekkuñu ci norme, légaluñu, mais y a la manière, parce que aussi nit fii ay nit a fi ne. Gis nga gars yi des fois yoo fi cuune yooyu ñuy def noonu moo leen di indil ay jafe-jafe, parce que il yow trouvé woo dara pour jeunesse bi. Jeunesse, ce sont ces mêmes jeunes qui se sont battus donc pour que yéen ñii nekk fi tey ngeen ne fi. Donc tey boo leen di def dara, de leen toog yaa xayti di réfléchir, maanaam def ko couteau à double tranchant. Des fois yéen da ngeen di ñëw rek toog seen bureau yi, xëy gars yi naan bomb leen, bomb leen, ngay bomb. C'est pas aussi l'idéal, si bien que ni ce n'est pas légal, mais gis nga mbir bu yàggee ci réew, bu yàggee ci naan booy door a ñëw ak mbir daa am nooy doxe. Gars yi nag des fois kuñ fu ñu xëy joxañ, fu ñu xëy joxañ benn instant. Bon, c'est vrai, am réew boo koy defar dafa am nooy def, dafa am nooy def, mais nag am réew boo koy defar aussi da ngay associer population yi. Mbir yi, déguerpissement, c'est bien beau, mais la manière, la façon, des fois il y a une manière, il y a une façon. Attention, attention, encore une fois, jeunes yi gars yi di déguerpir sans pour autant ñu trouver leen solution, là c'est pas la bonne solution, parce que les situations sont dures, les temps sont durs. Soit nit mën nga bañ a ànd ak man, mën nga bañ ñàkk a ànd ak man, mais tey man li may wax, maa ngi koy wax autorité bi, en l'occurrence maître Bamba Cissé. Maître Bamba, maa ngi lay waxaat ne la bon, li ñu war a gën a mën a focaliser wu mooy déjà kii. Bon, c'est vrai, déguerpissement c'est bien beau, mais attention, attention encore une fois, attention encore une fois, parce que gars yi da ngay def muy neex, ñu lay bëmax rek, di la bëmax ci kaw askan wi, ci kaw jeunesse beeg, ci kaw nangam. Des fois il faudra aussi trouver les solutions. Il faudra solution amul ci jeunesse bi. Gars yi di taxaw fii yépp di jaay, di marchand ambulant, ay sénégalais lañ, ay jeunes lañ. Donc lan lañ war a xalaat mooy ñii lan lañ leen mën a créer, lan lañ leen naa bay mën a jóge ci télé bi, jóge ci télé bi, jóge. Mais nag rapport de force yi gars yi di utiliser wala la manière, c'est pas ça. Non, moi je suis pas d'accord, je suis pas d'accord pour ce qu'on fait pour cette jeunesse là. Donc jeunesse bi, gars yi amuñu, amaguñu solution pour ça. Donc amoo solution aussi bu leen exposer de trop. Man daal lii laay wax. Bon, je suis totalement d'avis pour les déguerpissements, mais la manière, je ne suis pas d'accord, franchement.
Man de, barki Seydina Mohamed, démb ba ma gisee maanaam waa Louga ñu ne dañoo génn di marsal Moustapha Diop, laa ne yéen waa Louga, yéen lan moo leen dal? Yéen Sénégal nii lañ koy bàyyi ak Moustapha Diop lu mu leen mënti defal? Maanaam justice teg ko loxo ne dafa jël 2 milliards Sénégal. Ñaata tali yu bon moo am Louga? Louga problème mu hôpital, problème yu Louga yi, yéen ñi dëkk Louga yéen a ko gën a xam. Ban preuve ngeen am ne maanaam liñ koy jiñ defu ko, lu dul politique, ay politiciens maanaam nekk seen ginnaaw? Ngeen ne yéen da ngeen di génn. Ma wax Abdou Karim Gueye dem ba Louga ne day marsal koo xam ne dañ koo jiiñ 2 milliards, jiiñ ñu ko lenn lu dul maanaam dafa jël alalu askan bi. Leeru ma, leeru leen yéen, doo leen bàyyi ba justice jugé bañ teg ko injustice, ngeen doog a génn mars, mais alalu askan.
Sénégal daal, xam naa ne ki ko bëgg a defar, ku ko bëgg a defar, faaw nga boole ñett yi, muy gumba, tëx, lu. Moom boo bëggee defar Sénégal, ñett yi mënul ñàkk. Faaw nga gumba ba doo mën a gis sentiment yi nit ñi, tëx ba doo mën a dégg jooyu nit ñi ak yuuxu yi, waaye gumba ba doo mën a gisit jafe-jafe yi nit ñi di nekk. Parce que xam nga moo tax mooy man mënuma comprendre réew moo xam ne dañu ko bëgg a defar te ku ñu laal say intérêt nga yuuxu, ku ñu laal say intérêt nga yuuxu. Yow, ñun ambulant yi wala ñi ne ci marché yi di jaay, nekk ci lal foo xamee ne du yoon, déguerpissement bi am, ku ci nekk commencé jug noo wax ñu woon lii. Est-ce que xanaa ñun xamuñu ne ñun Madiambal Diagne loolu ñu boole moom, ñun politiciens yi nga xamee ne dañu taxawoon contre Ousmane Sonko, di ko waxal lu ñaaw, di ko jiiñ lu ne. Loolu kese moo leen booloon Ousmane Sonko, mooy seen ay intérêt la Ousmane Sonko laaloon.
Kese. C'est-à-dire que amul dara, seen ay intérêt kese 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 moom la Sonko laalul. Moo tax ñu doon yuuxu guddeeg bëccëg, di ko contour, di ko wax lu ñaaw, mu jaral leen seen bakkan des pour Ousmane Sonko bañ a toog ci nguur gi. Seen intérêt kese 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 moo taxoon. Léegi kon ñun ñi nga xamee ne ñun ñoo bëggoon changement, ñun ni ñu yore woon suñum réew baaxut, ñu bëgg ku ñu ko changé ba benn jëmm jug muy Ousmane Sonko, ñu gis ni kii kat mën na changé réew mi. Léegi ñun ñooñu tey bu ñu demee ba suñuy intérêt sax bu ñu ko laalee ñu yuuxu quoi, mais y a problème sa waay. Léegi ñun lan la ñu bëgg quoi? Lan ñun lan saa bi ñun Sénégal ñun dañu bëgg mu defaru te ku ci nekk ñu bàyyi la ca la la neex, wala dañoo bëgg mu bañ a defaru ba faaw ku ci nekk nekk ca la la neex? Pour yéen loolu bu amee, ñun baadoole yi, ñun ñii di yuuxu di lal ci mbedd mi, ambila yi, ñun ñi nga xamee ni ñooy yor suñuy taabul, bu fekkee ni dañu bàyyi Sénégal ku ne di def leen neex, ñun lay arrangé, ñun ñoo ciy gën a dee parce que ñun ñooy baadoole yi. Te su boobaa du ñu jug ci lii, du ñu jug ci di lal fii di dagg juuti tey lii ak lii ak lii, duñ ci jug. Moo tax lii nga xamee ni nguur gi moom la bëgg a def mooy changement bi, ñun moom la ñu bëggoon. Lii nii ñun moo ñu mën a jële fi ñu ne, moo ñu mën a jële ci baadoole gi ñu ne, yóbbu ñu ci niveau yu kawe yi. Lii moo mën a tax ñun bu ñu ëllëgatee benn politicien du ñu la ñee, parce que dañuy xam ne li nga nekk du dëgg. Lii la quoi. Mais ku ñu laal say intérêt nga yuuxu. Politiciens yi suñu gisee ni benn nit bu toogee du leen arrangé, seen ay intérêt menacé wu, ñu yuuxu. Madiambal Diagne xamoon na ni Ousmane Sonko bu ñëwee si ci nguur gi du ko arrangé, mu yuuxu, lu ne mu def ko ngir Ousmane Sonko bañ a toog. Gis ngeen tey bi Ousmane Sonko toogee ñu laal ay intérêt dafa génn daw. Léegi ñooñu ñun bu ñu bëggee yem ak ñoom, ñun ñi nga xamee ni ñooy ñi ne ci mbedd yi, fa waay kañ la Sénégal di baax? Ñu leen delloo ci xel yi, delloo ci xol yi, te xam ne ñii fi ne amuñu benn intérêt pour yàqal ndaw ñi, parce que xam nañ li leen ndaw ñi jariñ. Et puis bi ñu ñëwee dañu wax ne vision 2050, ku bëgg a dem 2050 nan ngay tegaloo xamee ne daf lay yàqal boo doo yegg 2029? Munul nekk. Il faut que ñu comprendre gars yi.
Mu génn la sangu naa deneen sangu. Yéen ñuy dugg suñ biir dëkk bi nag laa wax, ku mën a doon ñiy jaar ci ay lijjantiwuma ko, mais bu ngeen feebaree toog leen seeni biir dëkk. Ñun yóbbu duñ leen feebar, mosu leen a dégg ñu ne Sénégalais jóge na Sénégal yóbbu na benn feebar fële ca France wala yóbbu na ko États-Unis, isolé nañ ko nangam sangam. Mais yéen à chaque fois ngeen dagaj dagajee fële ñëw yeneen ñu seen feebar yooyu nga xam ne ñun xamuñu ko, ngeen nañu ko dugg suñ biir dëkk bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci frontière yi, am leen fulla ci seen bopp yéen tamit. Yéen waa Fongolimbi, yéen waa ay Jalakoto, genre côté yooyu noonu nga xam ne yéen a nekk ak frontière beeg gaa yooyu noonu nga xam ne ñooy dugg ci dëkk bi di indaale feebar. Ku ngeen ci gis mu yenu feebar, noq leen ko ca biti, woo leen kii sanitaire bi ne ko carrément am na ko fi nekk koo xam ne daa malaat. Waaye nga leen ñu lay bàyyi ngay lagar lagar di dugg di dugg di dugg ba nekk si biir Dakar, ñu naan ay am nañ benn cas, am nañ deuxième cas. Taluñ ko, ñun dañoo toll ci fi ñuy defaree suñu dëkk bii ngir Yàlla ak yonent bi. Fi ma nuyu naa la bu baax a baax, bàyyi nga am jàmm bu baax. Yow maa yebaate nga ma rakk ji, kii nit la. Ngir Yàlla ak yonent bi, dafa am yenn yoo xam ne soxor lay nuru, ndax nit ki mënoo feebar ba pare di daw di dugg ci dëkk jàmbur di fa yóbbu feebar bi. Mënoo feebaree ci biti ñëw sa jóge sa dëkk ñëw dëkk jàmbur di yóbbu feebar. Yéen militaires yi nekk ci frontières yi, yéen ñi nga xam yéenay chauffeurs yi yooyu noonu, am leen fula ci seen bopp, parce que lii nii tey bés bu amee yéen du ngeen gën a dem dëkk boobu noonu wala ngeen dem feneen. Variole du singe dafa nekk benn feebar boo xam ne feebaru koso-kosa la, moom la ñuy wax koso-kosa. Ay picc lay génne sa yaram bi, te nee nañ dégg naa day dem ba laal sa awra bi mën na koo yàq. Man moom loolu moom ci gën a tiital. Man de bi mu ne biñ ne affaire yi mën naa laal sa awra bi mu yàq ko ci laa de yii musiba na loolu de danaa ci wax. Ay di dee merci Fima. Hey waay, man de bi ma déggee loolu rek laa tiit. Barke sama yaram yëpp a bàyyi, ma ne yii foofu moom jaay foofu kay moom bu fa naree yegg nag naa ko yuuxu fépp. Wax na le ministre de l'intérieur tey comme que yaay kii moom, le ministre de l'intérieur, le ministre de la justice, le ministre garde des sceaux ak le président de la république, dimbal leen ci ñii. Barki alxuraan bu mu dugg, bu fekkoon ne ci sa yaram bi lay yem, ci sa loxo yeeg. Barki alxuraan bu mu dugg, bu fekkoon ne ci sa yaram bi lay yem, ci sa loxo yeeg, xam nga sa tànk yeeg yooyu, mais ca ah yee musiba na awra bu yàqu ëpp naa def musiba na. Man de léegi damay taxaw ku ma jege sama gis la sax nga jël sa loxo teg ko sa bopp bi sa commencé woo ko sama daw la. Man mii sama yaram bi daa fragile.
Damaa fragile, wóor na Yàlla damaa fragile. Nga xam ne bu ma déggee sama gaay sax bi ma leen doon.